Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi di safoo di seetaan chaîne bi di Yaraaké TV. Comme ni ngeen ko gisee, long métrage bii ngeen pare seetaan di Néew di Doole, foofu la yam. Léegi dinañ leen dugale yeneen ñaari long métrage yoo xam ne dañ leen koy partionnel comme ni ñu partitionné Néew di Doole. Ci bisu tey jii di samedi le 9, di ngeen mën a am benn boo xam ne Hypocrisie la tudd. Dinañ leen ko partionnel 5 épisodes comme ni ñu paree def bu Néew di Doole. Ngeen mën ko am ci bésu tey jii di 9, 10, 11, 12 ba le 13. Bu le 14 ñu dugale leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a am compréhension boo xam ne di ngeen mën a xam film bi ci li muy wax. Beneen bi si topp tamit di Ndénkaan boobu noonu, di ngeen ko mën a am à partir du 15, ñu partitionné leen tamit par épisode ba le 19. Bu le 20 ñu dugal leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a comprendre film bi ci li muy wax. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen di annoncé. Di leen wax tamit ngeen wéy di abonné, di partager, bañ a fàtte carrément di bës ci cloche de notification bi pour bañ a rater benn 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 li nga xam ne moom mooy suñuy publication. Jërë ngeen jëf.
Benn yaay.
Eh, benn doom ci man.
Yaa ngi fi nga mëne de.
Waa, gis nga de. Dem nga ba ñëw.
Dem naa ba ñëw. Sonn laa def.
Sonn nga kay.
Mais après bu ngeen paree soxla naa la.
Jàmm.
Jàmm rek laa lay doyee yaay.
Ah.
Yoo xam nga jàmm nga ma xamee. Man nitu jàmm laa tamit.
Waa, nitu jàmm nga de sama doom. Waaw, mën naa yeggale li kon ba pare.
Waa, yeggal le temps ma dugg ci biir changer.
Waaw, tout à l'heure.
Incha Allah.
Message la.
Lii merci dama rappelé la.
Merci dama rappelé.
Waaw, moo nekk nii.
Eh, sama beneen yaay ak sama papa.
Ah.
Waaw, kii doomu jaam.
Waaw.
Na nga def?
Waaw.
Ça va?
Yéen a ngi toog.
Ana waa fa nga demoon?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Xoolal ma lii, xoolal ma lii lan la.
Ñu ne ko merci dama rappelé la.
Yii papa. Lii du kay de, Pape Medoune Fall moo leen envoyé merci de me rappeler.
Medoune Fall mii?
Waaw.
Ah. Medoune de yàq na ko. Merci de me rappeler kay.
Na daa amul crédit.
Na ngeen def?
Waaw, Alaaji, am na loo seetluwul de. Sa doom ji tey kanam bi daa belli de, dafa kontaan.
Boo demee fa mu jógee neex rek.
Waaw, nuru na ko moom. Nuru na ko de. Na ko nuru na ko moom.
Moom bu yoree rek ree.
En tout cas daal soxla naa leen.
Ah.
Waaw.
Ba jàmm la.
Maa ngi ñëw.
Am nga jàmm ci ni nga reetaane nii, xam nga ne.
Mama ma adoré. Yaay, sama xol bi dafa sedd. Ma namm la nag.
Ana Amadou?
Yaay, Amadou mu ngi noonu dem seen kër.
Waaw, yow mënoo ko wax mu ñëw xaar añ ba pare.
Nee naa ko na jaar si kër gi añ, mu ne day dem seen kër. Yaa xam naa Amadou dafa yàkkamte àgg ba annoncé seen waa kër nouvelle bi. Moo tax xaar Yaa Amadou ne daf may takk.
Ban nouvelle?
Ay yaay, ay yaay, man Amadou dama koo bëgg.
Macha Allah. Lii rek laa la bëggaloon. Gis nga xale bu baax day toog ci peggu ndeyam ba góor gu baax ñëw takk ko sagal ko ci biiri nawle.
Maa lii moom xeeru àgg si biir rek changé doo annoncé ko sama xarit yi.
Papa, yaay, boo gisee ma sàkku jotaay bi, dama bëgg ñu waxtaan ndax umpale woo leen ni léegi mag laa.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, te bëgguma def dara loo xamante ni neexul Yàlla.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Ah, ma décidé woon rek jël soxna.
Ah.
Doon leen si laaj seen xalaat.
Ah waaye ndeysaan, loolu day neex na ci xol ba dee. Alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Loolu moom doolee sant Yàlla rek. Ndax waajur bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Boo juree sa doom fa nga ko war a jure, jox ko tur bu baax, muy màgg di màgg di banque ba mën ba ne day takkal boppam soxna. Ah, loolu sant Yàlla ci wax.
Sant Yàlla, waaw.
Li ñuy ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla barkeel sëy bi incha allah. Loolu daal mbégte bu rëy la wax dëgg Yàlla ah.
Bilaay, ah, sant Yàlla rek sa papa wax.
Waaw.
Sant Yàlla bu baax. Ma ne di leneen rek moom ci naqari leen kese.
Naqari la.
Ah, bala mu woon takk kay mu bàyyi Ibrahima takk ba pare ndax mooy magam. Ah, waaw waaw.
Yaay, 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 déglu ma.
Ah,
Non, déglu ma rek. Yaay, jabar dañ koy man, kenn du ko man.
dëgg la moom.
Te Amadou mii, dëgg la sama rakk la, mais Yàlla moom la njëkk a ubbil buntu wërsëg.
Dëgg la.
Man maa ngi nii, aw ma liggéey, aw ma xëy, gontuwuma, xaala wala kasiiran, maa ngi
Ay waay.
Dëgg la, dëgg la, waaye léegi Yàlla ñëw.
nii. Incha allah bis bu ma ko mënee rek ma def ko, indi la sa goro.
Waaye léegi Yàlla ñëw léegi rek. Waaw, loolu moom mooy bis naa kontaan de.
Waa jeex na tàkk, kon kay nañ ko bàyyi rek moom mu fas.
Kon bis boobu moom naa kontaan moom.
Ay waay.
Yàlla.
Gisuma ci benn inconvénient. Ndax Amadou mi bu takkee soxna, man maa am goro.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Yow daal xaaral sa Ibrahima rek. Te bàyyi maag sa Te xam ne daal goro bi maa ko moom, sama goro la.
Waaw, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar. Maa ngi koy xaar.
Waaw,
Léegi rek dara yàggatu.
Aywa, yal na Yàlla def jàmm waaye.
Amin waay, amin.
Ibrahima mi day war nga wax ak moom de.
Ah,
Ah, Ibrahima nu muy takkee jabaram ke ci étage bi.
hélas ban waay, bàyyi jàmbur waay.
Ah waaye xam na li ma koy wax, dama ko fay romb booy étage.
Moom muy moom yëgul li xew, yëgul li xew, bàyyi ko ci biir, bàyyi ko ci biir ba yëgul li xew.
Waaw, baax na. Ah waaw, baax na. Bu yëgul li xew dina baax.
Moom yow yëgoo li xew.
Booy xam na li ma wax, dontuwul fa ma koy romb, xam na fi ma koy romb.
Papa, sama papa daal lay
Waay waay waay, Ibrahima maa ngi lay romb.
Ko xattam nag la. Ah.
Waaw, baax na. Ah waaye alhamdulilahi rabbil alamin rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lii moom wax dëgg Yàlla mbégte la ci kër. Kër goo xam ñëpp juboon na nekk benn. Loolu moom mbégte bu rëy rëy ci kër la.
Alhamdulilah.
Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ba Yàlla deful sama kër mel ni yeneen kër yi nga xamante ne bis bu ne dañuy àtte.
Bilaay.
Kon maa ngi ciy sant Yàlla. Lépp daal Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amin, amin.
Booy étage mi wàcc étage bi am jabar.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur nag.
Booy étage.
Bàyyi jàmbur waay.
Sañse bi de jekk na macha Allah. Yaa ngi defaru rek.
Yaay, dama kontaan.
Waaye nag Fifi, maa bëggoon balaa ngaa dem ñu waxtaan, ndax dañ ne liggéeyu ndey añub doom. Te it su fekkee ne dangay dugg ci sëy bi ngir sa bànneexu bakkan, sëy bi du mës a neex. Mais bu fekkee danga ci dugg rek te Yàlla rek tax, dina neex ba kawe sa njort macha Allah. Dama sëyal sa baay sëy bu rafet, sëyal ko ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët, muñ fi lu ne nag, muñ fi lu neex, muñ fi lu naqari, ba tey jii mu sàngoo suuf, te dinaa ko fekk Yàlla na yéex. Ma bëgg ni ma nekkee woon sa kër baay bi, boo demee kër ñoom Amadou nga nekkee ko fa, ndax jigéen taaram mooy sëy, leneen lu dul sëy waru koo ñor.
Yaay, dégg naa la. Maa ngi daw. Man naka laa ma lii ci néeg bi.
Amadou, dama bëggoon tey ñu waxtaan. Xam nga ni sa yeel yi doo nga la yóbbaale, waaye xale bu ndaw nga bay wax waxu jabar, te jabar dafa nekk loo xamante ni dafa sacré. Xuloo yorul jabar, xeex yorul jabar, alal yorul jabar. Jabar xam nga lan moo ko yor? Xel ak muñ. Te nag damaa bëgg boo jëlee soxna nga di ko muñal, ndax ñun jigéen ñi il faut ñu muñal boo ñu bëgg ñu yor. Loolu moo tax ma naa la woo pour ñu waxtaan ci. Waaw.
Yaay, li nga wax lépp dëgg la, waaye da nga war a bàyyi xel ni man defuma jinne jàpp ma te dama am référence. Xëy na xale la, waaye gis naa sama papa ni mu yore kër gi, ni mu leen taxawoo, yiir leen, yërëm leen. Kon donc mënuma takk jabar di def leneen loo xamante ne bokkul ak loolu. Kéwal du tëb, doom ja di bët.
Dëgg la.
Lu nekk.
Kon alhamdulilah, ndax sa papa de wax dëgg Yàlla muñal nañu moom, jooyuñu dara, am da am ci moom dara lu naqari. Waaye Fifi sax ñaata nga ko bëgg a may?
Ah, xanaa bu ma amee ba 700 dina baax.
Ii, loo ciy wàññi? Doo ko arandi rek mu nekk birig benn yoon.
Ii, sama yaay, yow de yaa ma gën a nopp sama jabar ji.
Waaw, ndax xale bu yaru la, toog ci peggu ndeyam, te jigéen bu toogee ci peggu ndeyam ba sëy fekk ko fa, loo ko may rek méttilu na ko. Te man Fifi ku ko bëgg laa, ndax dafa yaru te dafa réglé, te loolu la ñu wut ci jabar ji.
Loolu moom am na.
Waaw.
Yow moom comme da ngaa bëgg àdduna, léegi dinaa ko may 1 million 500.
Nga def lu ma gënal kon.
Yaay, vraiment Amadou, man lii dama ko yéene quoi, sama xol da cee sedd guy. Ndax mën naa ni rakk ju yaru la, rakk ju baax la tamit, parce que man tey am na foo xam ne noonu laa waroon taxawee ci kër gi, moom taxawu na ma fa.
Dëgg la.
Kon vraiment dama koy ñaanal Yàlla boole ñoom ñaar seen wërsëg mu doon benn.
Amiin, amiin.
Loolu rek laa koy ñaanal. Xoolew ma ko ni sax maag moom ay doomu baay lañ. Amadou pour man rakk bu ma bokkal ndey ak baay la.
Looloo am sax.
Kon lu rafet rek laa ko yéene. Vraiment lii dama ci kontaan trop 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 trop, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm quoi, vraiment.
Amiin, amiin. Amadou day doom ju baax la. Amadou lu muy jëndal yaayam ñaar la koy def. Su mënul am ñaar da koy bàyyi.
Billaahi.
Amadou maa ko gënal sax yaayam di ko jur. Yow kay yaa war a gaaw rek. Ah, takk soxna ni ma amee goro, yaayu Amadou amee ko goro, ndax yow xam nga ne yow sa jabar mooy goro.
Yaay, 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 gis nga li ngay wax nii, bu yeboo nga teg ko ci suuf.
Ah.
Parce que xam nga lan moo tax bis bu jotee dafay yomb. Yaay, man tey bu ma taxee jabar lan laa ko yore? Mais tey benn xale, rawatina taaw, ñaanut Yàlla tey nga indi sa soxna ci biir kër gi, sa yaay di la ko yoral wala sa papa di la ko yoral. Yaay, yaay, bis bu jotee mu yomb. Loolu waxtaan naa ci ak yow ba pare.
Ma ni ba nga demee ba màgg sol sa dàllu baay mu jot la, nga waroon a daw sa baay di la jox ndékki wala mu la ko wala di la jox añ. Nit da ngay góorgóorlu, Yàlla fekk si la ca la nga bëgg. Tëdd beeg jóg beeg yéeg beeg wàcc bi nga war a ba.
Yaay booy, man mayuma sama bopp. Bu ma sañoon tey damay xëy ni samay morom yëpp.
Da la ko teree def.
Mais yaay, li ma mën maa ngi koy def, Yàlla moom moo ma mayagul.
Yàlla Yàlla bay sa tool.